Loxo ca kaw.
Actubuzz TV.
Yow
Borom xéwal ba, borom tawféex ba yegg seeti na. Muy kan? Kookee di Cheikh Moustapha Fall. Cheikh Moustapha Fall doon ki nga xamante ne Yàlla may na ko xam-xam gu yaatu, mu bëgg ci dimbali doomu aadama yi lépp loo xamante ne feebar la, muy feebar bi nga xam ne muy hémorroïde, ak ki nga xamante ne daanaka néew kàttan, ak ki nga xamante ne wërsëgam dafa tëju, ak ki nga xamante ne daanaka dañ ko liggéey ba nga xamante ne mbiram yépp a dëgër, ak ki nga xamante ne daanaka am na jafe-jafe si bërëbu liggéeykaay, wala léeg-léeg ki nga xam ne saay su nekk day bëgg di dem tukki, bu demee déposé ngir ut visa rek saay su nekk du mën a àndu. Cheikh Moustapha Fall gaaw na si lool. Contacté ko si numéro téléphone boobee nga xamante ne muy 77 717 72 72, 77 717 72 72. Boo ko contacté di nga ko mën a jot, mu fajal la si xewal. Cheikh Moustapha Fall daal xewal képp lay def. Dina nekk fële sa Kaolack. Képp koo xamante ne bëgg nga ko jot tamit fii si Ndakaaru Njaay, dina nekk fi nga xamante ne muy Nord Foire. Daw leen gaaw, borom xéwal googu mi ngi noonu, kookee di Cheikh Moustapha Fall.